Ñoo ngi fii ci sant Serigne Saliou Couture, fas yéene waxtaan ak borom kër gi. Sëñ yi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, Aliou Diallo la, maître tailleur Joal Fadiouth, nekk fii ci Santhie 2, en face pharmacie Saint-Michel.
Yaa ngi ci wàccaay tabaski bi, daa mel ni de.
Bu baax, bu baax, bu baax. Comme ni nga gisee atelier bi rek, fekk nga fi ay clients, gis nga aussi sama gars yi ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Instant yi moom jot amul, ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax a baax.
Foo leen ci toll instant bi, clientèle baa ngi ñëw?
Waaw, clientèle bi mu ngi ñëw instant yi kañ baare la ñuy wax moom. Instant yi moom xam naa client bu ñëwul ba heure bi moom aussi, xam nga, xam naa après tabaski lay nekk. Instant yi moom ñi jot a ñëw la ñu bëgg a ñawal, comme ça ñu mun a jot seen ñaw à temps.
Mbaa difficulté yeeg jafe-jafe yu bëriwul lool ci clientèle bi, xuloo yi, ñaw yi, jàppal bàyyil bi?
Ah, loolu moom mënta ñàkk moom. Loolu moom client ak tailleur ñoo dëkk, ñoo bokk aussi, xam nga, ñoo far. Moo tax à chaque fois dinañ am benn difficulté, mais ça passe quoi, parce que ñun ak ñoom ñoo far. Dem nañ ba léegi léegi ay càmmiñ ak jigéen lay nekk, xam nga, mun nañ gérer lépp instant bi nii.
Tabaski bi yaa ngi ci gis sa bopp bu baax instant yi ñu toll?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, parce que gënoon na métti nii quoi, comme par exemple daaw gënoon na métti nii quoi, mais génn nañ si bu baax. Ren moom alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Daaw ak ren lan mooy seen différence? Daa mel ni yow daawul ren nga gën a yëg sa bopp de.
Waaw, loolu moom jarul sax ñu koy laajte, loolu moom jarul ñu koy laajte. Ak li fi jaar daaw moom, dañuy ñaan Yàlla mu nekk suñu ginnaaw quoi. Waaw, dënmal li nga xamante ne moo nekk suñu kanam quoi.
Yow clientèle bu góor nga gën a am wala bu jigéen?
Waaw, man nag sama majorité bi ay jigéen la. Waaw, man moom ay jigéen laa ëpp lu may ñawal, ay jigéen laa ëpp lu may ñawal. Waaw, maa ngi ñawal ay góor nag parce que jàng naa ñaw góor, mais ay jigéen laa ëpp lu may ñawal.
Mbaa yow bokkoo ci tailleur yi tardel ñaw jàmbur yi rek, di garder ñaw yoo xam ne duñ ko mën a ñaw?
Pour être honnête moom, loolu moom mënta ñàkk, mënta ñàkk, mais aussi avec compréhension teg ci clients yi rek, dañuy xam ne lu mënta ñàkk la, waaw.
Pour clientèle bi lay seetaan, lan nga leen di wax ak contact yi buñ la bëggee jox?
Bon, avant tout dama leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ci seen fidélité ak seen loyauté, parce que lu yàgg dëgg la, depuis marché la woon ba fii, te aussi ñu ngi ñëw ba tey. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax ci seen confiance bi ñu am ci kër gi. Waaw, di sant aussi samay ñi ma fi nekkal, samay coéquipier, ay Mbay ci woon, Mor, Cheikhou, ñoom Aminta, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Sa contact bi buñ la bëggee jot?
Waaw, sama contact 834 la 72 09, 77 834 72 09.
Amoo ay page Facebook, compte Instagram genre?
Waaw, am nañ Instagram nag, Instagram rek lañ am, mais Facebook bi xam naa ci kanam tuuti dinañ ko activer, comme ça ñu mun a contacter ak suñu yenn clients yi nga xamante ne nekkuñu.
Defee yéen mbokk yi ngeen xamante ne yéen a àndoon ak seen chaîne Texcom TV Bamba, ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewlu bi. Comme niñ leen ko waxee woon au début, gis ngeen ni dem nañ seeti tailleur yi, seeti nañ commerçant yi. Li ñuy liggéey rafet na, li ñuy jaay rafet na, car macha Allah. Su ko defee yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen leen a contacter, jox nañ leen seeni contact ci biir émission bi. Képp ku leen bëgg a jot, mën nga leen a woo ci numéro yi ñu joxe. Ñoo ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen émission.